Mamadou, man laa dal di sant, di la dal di gërëm, ma bàyyi la nga dal di nuyoo.
Jërëjëf Buuba, maa ngi la gërëm yow it ci sa waxtu ñu dajewaat fii am waxtaan bi fii ci virtual interview bi nii.
Gis nañ ne lu nga xam ne mooy réewi Gambia, Gambia under 20 qualify nañ gannaaw bu nga xamoon ne dooroon nañ Ghana si lu nga xam ne mooy si 2-1. Ñaari game si nag dal di amul lu nga xam ne mooy challenging. Ndax yow lu nga xam ne mooy qualification bi daf la dal di beeta?
Nekkul li nga xamante ne daf ma betta, ndig ne balaa ma ñëw si tournament bi amoon naa yaakaar ne Scorpions, Young Scorpions yi mën nañoo ama sori si tournament bi, ndig ne soo xoolee qualifying series bi nga xamante ne moom lañ am ci biir Sénégal ak number of friendly pre tournament friendlies yu ñu am, wane nañ ne nekk nañ team bi nga xamante ne team bi mun a play la. Waaye even though si first two matches si performance si melutoon comme li nga xamante ne noonu la ñu xamee team bi, waaye démb seen diggante ñoom ak Ghana wane nañ like the real Young Scorpions yi nga xamante ne moom lañ am. So pour man it was just a matter of time, not if, ne dinañ produce performance bi nga xamante ne dina leen mën a yóbbu ci knockout stages yi.
Ghana tam qualify nañ su nga xam ne mooy best losers. Defeat bi lan la moo dal di jàngal lu nga xam ne mooy the Black Satellites?
Nekk na defeat bi nga xamante ne foog naa ne pour man ñëw na at the right time pour Ghana, ndig ne soo xoolee daanaka ñoom si kaw nañ qualifié, even though it was not confirmed, waaye xamoon nañ ne at least even comme nuñ lusee match dinañ war a finish as one of the two best third place team. So foog naa ne defeat bi ñëw na at the right time pour ñoom. Xam naa ne dina nekk ay wake up call pour coach bi Abdou Karim Zito ak teamam bi, ndig ne ñoom ñooy di team bi nga xamante ne fii ñoo fi ëpp pedigree. Soo xoolee seen CV bi, ñooy di only African team bi nga xamante ne win na under 20s World Cup bi, win nañ tournament bi ñetti yoon. So foog naa daal wake up call la moo nekk, right time la pour ñoom lose, ndig ne si quarter final, si knockout stage si soo lose dañ la eliminate. So foog naa daal dina leen jàngal lu bari, ndig ne xam nañ ne si business any tournament bi lañ nekk di dem léegi.
Ndax tam ni nga dali d'accord ne ba léegi ne am na yenn players yu nga xam ne ba léegi eggagum si seen level best play bu nga xam ne wane nañ ko biir Sénégal? Ndax ni nga dal di d'accord loolu tam? Ndax tam lu Matar Mbodj missé training camp bi biir Morocco tam, loolu tam dafa am tuuti factors lu nga xam ne mooy players performance bi si jamono bi?
Fooguma ne dinaa ko fault on ne because of ne nekkut like dafa mission extensively. Daanaka dee bu gaa doon jóge ko Morocco pour ñëw Mauritania, daanaka dee boobu si suba la egga foofu noonu. So pour man fooguma ne ñàkk a nekk am biir Morocco has anything to do with li nga xamante ne moo nekk performance yi players yi. Pour man it's normal. Foog naa ne yenn saa yi tamit suñ expectations yi moo dee bëri trop. Even yeah, it might be an unpopular opinion, waaye foog na ci man this is under 20s, ñii ba tey ay xale leen. So at this stage they are allowed to make mistakes. So it is part of their development. It is not the senior national team fi nga xamante ne waa da nga ne you don't expect players to make mistakes. Ñii ba tey ñu ngay jàng li nga xamante ne moo nekk seen métier. Dinañ def ay mistakes comme niñ ko defee, comme niñ ko gisee si first game bi, second game bi, even though nangu naa ne some of the performances have not been up to the level that we know the team can perform, especially players like Lamarana. Gis nañ ne démba he came off good, brilliant. That was his best performance of the tournament. The first two matches, he was below his usual standards. Tijan Ma, the captain, hasn't had a great tournament so far. Yesterday, he was up for it. Demba mu doon fight, mu doon win second ball si. So foog naa ne daal first two matches gis ñoon level bi, maybe Kajali lañ gisoon ki nga xamante ne mu doon push more, waaye again, comme moo ko waxee in the starting, suñu expectations yi maybe is too much on the players. These are under 20 players. They would make mistakes, and you have to accept that, because at this stage they are allowed to make mistakes. They are still learning their trade. So foog naa ne daal, pour man it was not a burden, because xam naa ne it's a different stage. Di nga gis players yi nga xamante ne ñëw ñu bokk straight away. Am na players yi nga xamante ne dina leen jël one or two games before ñuy hit seen level bi nga xamante ne moom la ñu am. Gis nañu démba it was a brilliant performance. Players yi nga xamante ne ñoo ñëw even for the first time, yi nga ne play first two matches, especially with the right full back bi Kamara Ibu, ñëw na joxe na, even though jël na a silly red card, waaye gis na li nga xamante ne moo nekk performance and was good. Deliveries yi nga xamante ne moom la doon def, he was very, very good in terms of set play. So foog naa ne daal, pour man, I have nothing to moan. I accept ne players yi dinañ def mistakes, te tamit loolu dinañ si jànge ama going forward.
Soo bàyyi xel, Matar Mbodj, every game daf di isi nga xam ne mooy different fixture. Loolu ban positive impact lam dal di am? Is it ne a competitive squad lam dal di assemble?
Waaw, loolu dafa wone ne rek ne coach bi believe na players yi nga xamante ne moom la isi. Nekkul rek ne dafa isi 27, 28 players mu yaakaare ko ci benn 11. So soo xoolee players yi nga xamante ne ñoo fi nekk, players yi ñëpp la, daanaka ñëpp la nekk di jox opportunity. So it's now des na si players yi léegi pour ñu jël opportunity bi nga xamante ne moom la jox gaay. Comme noo koy Ibu Camara ñëw na démba, he played so well. Sad that ne dama du mun a play quarter final match ndik ne dafa jël red card. Soo xoolee Wali Fofana, first two matches yi mu doon ñëw jóge ko si bench bi, ñëw mu am impact. Démba jox ko start and he played well. He could mun na moo def more than li nga xamante ne moom la def démba in terms of releasing the ball early. So foog naa ne daal loolu wane na ne coach bi is not limited only to one style of football. Am na a lot of alternatives yi nga xamante ne mu mun na koo use ci tournament bi, which is very good in a competition like this one.
Kajali Dramé amoon na man of the match, amoon na man of the match. Ñu dal di gis Lamarana Jallow tam am man of the match. Tournament bi, ban opportunities la moo jox lu nga xam ne mooy players yi?
Well, it's a platform la bi nga xamante ne is a big platform. Dig ne match si ku nekk mu ngi koy seetaan, ku nekk mu ngi seetaan match si, and then soo ko xoolee, scouts yi tamit ñu ngi build a lot of interest, because man, I have access to be on the playing surface. Daanaka every match, su match bi jeexee, di nga gis scouts yi nga xamante ne ñu ngi try to hustle on the players: "Can I get your contact? Which team I which who can I contact from your team?" Di wax players yi ne ndax mun nañu am seen number si kan la gaay mun a contact si gaay seen team si nga xamante ne moom la ñoo play biir Gambia. So fana is a huge platform. Te gis nañ ne even there's even rumors going around Gambia that three players will be on their way to Portugal to sign. So yooyu nekk na li nga xamante ne it's very important. So foog naa bi ne platform la bi nga xamante ne players yi mën nañu express seen boppa. Gis nañ ne players like Kajali, players like Lamarana, players like the goalkeeper Seydi, nekk na ñëpp ñi nga xamante ne si lu ma nekk di gis, nit yi nga xamante ne ñoo fi nekk, being scouts, being members of those organizing from both the CAF committee and of course the local organizing committee, they are impressed with the Gambian players. So foog naa ne daal, hopefully after the tournament, most of these players get the opportunity to go to Europe and of course continue their development.
Momodou, finally rek si affaire players yi tam, ndax tam yaakaaraloo ne tam Lamin Seydi ak defender bi tam Ibrahima Cissé, foog naa Ibrahima Cissé lam daal di tudd nañu itam ay in the future naka?
Idrissa Cissé. Idrissa Cissé.
Waa, Idrissa Cissé, in the future, maybe in 2 years time tam ni nga dal di at least promote guy si national team bi tam na loolu is it too early pour ñu call ko?
Well, it is possible. For me, it's not about being promoted. It's about earning the place. Pour man, foog naa ne sometimes dañ most of the times you are too, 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 too emotional in terms of players. You have to deserve your place in any team, be it your club side, be it the national team, age category, or the senior national team. So if they're good enough to be in the team, age doesn't matter. So pour man, age doesn't matter. And comme noo ko waxee rek, when you look at their performance here in Mauritania, they are doing their chances no harm. So I just wish them the best of luck, and I hope that they will continue doing the good work and of course putting in better performances to increase their chances of playing for the senior national team. Ndig ne loolu moo nekk the optimum objective and target for any player, pour nga play for the A team of your country and of course play professional football. So foog naa daal players yu fi nekk ñëpp, they have the prospects of being full Scorpions, Scorpion internationals, and with their performance in Mauritania, they are doing their chances no harm.
Momodou, Morocco nekk neen dëkk bu nga xam ne am na lot of structures ba pare dañ dee dal di invest. Gambia ñu leen dal di xëcc wante Central Africa Republic si Friday bi. Noo gisee quarter final si? Lan da nga dal di xam si Central Africa games yi nga xam ne seetaan nga ko? Ndax tam yaakaar nga ne tam si jamono bi Matar Mbodj mooy one of the most successful coach in the history of Gambia?
Well, Central Africa is a good team. Team bu baax la te gars yi wane nañ loolu seen, especially seen match against Tunisia bu nga xamante ne dañ score what, two goals in 50 seconds, one of the fastest doubles that you could ever see in any tournament. So ñoom bi mooy seen first time, they're debutants, they come without any pressure. So foog naa ne daal maybe given that Gambia ñu ngi participate for the third time, te tamit am nañ a bronze medal in our CV back in 2007 in Congo Brazzaville. Maybe ñu bëri nañu ne Gambia are the favorites going into the match, but I think Central Africa is a nuisance opponent. Ndig ne soo xoolee goals you guys got, the quality of the goals, how well that they played, nu guys soak up the pressure against Tunisia after Tunisia buñ pull one goal back. So dina nekk a very interesting game, but for me, I just want the young Scorpions to win, and I believe in the team, but it's not going to be easy. It has not been easy for the Young Scorpions fii nii, ndig ne soo xoolee matches in play. In terms of the coach, I think he's a good coach. Coach bi nga xamante ne soo gisee num dee set up a team am, di nga xam ne nit ki nga xamante ne xam na li nga xamante ne moom la nekk di def. So and then, yeah, for me, he has really carried himself really well during the entire tournament and even before the tournament, and just nekkul ki nga xamante ne mun nga koo teg under pressure, coach bi nga xamante ne bëgg na criticism, so which is very good. So I wish him the best of luck. So su bëggee equal the best record set by Peter Bonu Johnson nga xamante ne the late, mooy at least dem ba ci win li nga xamante ne mooy at least am third. We want the team to win the trophy. There is no World Cup this time around. Dégg ne under 20s World Cup bi dañ ko cancelled due to coronavirus pandemic bi. So foog nga daal mun na moo binda turam ci li nga xamante ne moo nekk on the good side of Gambian football history.
Momodou, finally, dem quarter final bi, semi finals bi wala final bi ak third position bi yëpp dafa dal di need lu nga xam ne mooy motivation. Ban motivation da nga si jamono bi da nga dal di nama pour ñu push ko si under 20 bi currently ñu nekk dal nekk fii biir Mauritania?
Well, gis naa currently, as I'm speaking to you, Gambian ambassador bi, that's the right name to give it, ku nekk Mauritania fii mu ngi invite team bi ci li nga xamante ne moo nekk lunch just si kanam tuuti rek ci hotel bi. Foog naa ne yooyu yëpp nekk na li nga xamante ne most of the time it's not about giving them money or it's just being there for them. It's about Showing them the love, the affection, being with them in good and of course in bad times. Just put your hand on the shoulder and say, "You can do it. You can do more than this." Am nga pour motivate team bi. So foog naa ne at this time they loolu la gaa jëna soxla. Te foog naa ne I visited them, gis naa seen training. The boys are motivated. Motivation that is not lacking in the Gambian team. So hopefully with also the support back home from fans, from their families back home, ñi nga xam ne ñu ngi send guy messages. Foog naa démb suma xoolee my social media timeline, all that I was saying, and of course the trends, even on my Twitter, I'm checking my trends. Ñi ma dee follow, I think the top trend is the Gambia Young Scorpions for me. So loolu wane na people are happy to see, pour gis seen raka yi, seen doom yi, seen jarbaat yi ñuy do well ci li nga xamante ne moo nekk ci tournament bu mel ni tournament bi nga xamante ne ñu ngi ko seetaan aduna wërngal bi yëpp. So for me, it's really an exciting time, and of course that should be enough motivation for these young Scorpions to go out there and of course do the country proud and of course do themselves proud.
Mamadou, su fekkee ne sax ne bëgg nga Gambie ñu dal di win, ñan ñooy favorites for the title? Parce que xam naa ne Matar léegi going onwards doo ko dal di dóor si biir 90 minutes bi. Ñan ñooy favorite bi if soo bëggee Gambie ñu win?
I think difficult. We're running out of time anyway. Morocco, I think the Moroccan team is very, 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 very good. Ghana as well. Ghana is also a very good team. The Scorpions, the young Scorpions are a very good team. They'll be one of the favorites. But Central Africa, ñi nga xamante ñooy suñu opponent, they can be a nuisance. Burkina Faso also look strong. Cameroon as well. So foog naa teams yi nga xamante ñoo qualify, ko si xeeb daal, you're doing it to your detriment. So foog naa daal team si fi nekk am nañ chance, but I think Morocco, Gambia, Ghana, Cameroon, very strong.
Waaw, jërëjëf Mamadou.
Thank you.